Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, andi leen benn kayfiyaat boo xam ne képp koo xam dafa bëgg lépp lu muy yóotu jot ci, maanaam su gënee ci moom, maanaam daal jot ci mbir du koo jafe, wala muy yaakaar muy tas, ñaar yooyu, maanaam am na ñoo xam lu ñu yaakaar mu tas, wala lépp loo xam nañ koy yóotu ak nit duñu ci jot. Ñaar yooyu yëpp dafay am. Koo xam ne lu mu yaakaar mu tas, wala it koo xam ne loolu ñaan sama loxo dafa bënn, loxo dafa bënn mooy mën nay am xaalis waaye li muy am du xam fu muy jaar, ndax loxo bu bënn yi des na ci joxe benn secret, mooy loxo bënn kenn du ko jéem a fajtal, parce que am na ñoo xam ne loolu mooy seen mbir, seen loxo bu bënn boobu duñ denc dara waaye duñ ñàkk dara, ndax joxe googu mooy tax ñu amaat. Lii lay bind allahu yu bari yi nag ngir mag yombale leen ko, 70 lay doon rek, mooy baatu allahu yi ngeen gis tamu bari, 70 allahu lay doon, 70 allahu. Boo xoolee rëdd baaraam yi ci nekk it yomb naa xam, booy xool bii ngay njëkk a jot ci côté càmmoñ bi, inaa a'taynaakal kawsar moo ci nekk, bi des wa yansurakallaahu nasran azizan, bi ci beneen bi ci des ayeloosin moo ci nekk, beneen bi ci des wa kaana inda llaahi waajihan moo ci nekk, beneen bi ci des sajalallahu ba'da usri yusran moo ci nekk. Kon yomb naa xam. Xaatim bi it gis ngeen ko moo ne doon ci biir. Lii nag téerab loxo ndeyjoor nga koy def, téerab loxo ndeyjoor nga koy def incha allah. Diggante mbagg mi ak kii bi joncali, maanaam foofu ci kaw, foofu nga koy takk incha allah, téerab loxo ndeyjoor. Allahu yi 70 la nekk. Ci kaw baaraam yi nag Muhammad Muhammad ahamun saxakun moo ci nekk. Jërë ngeen jëf.